Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu wutali Société Générale bu Sénégal. Lu toll ci 2 milliards nag lañ fa daal di sàcc. Mu nekk nag sàcc boo xamante ne rek daal nañ ciy teg loxo ab cadre boo xamante ne rek ci boobule banque lay liggéeyee. Société Générale bu Sénégal nag, lu toll ci 2 milliards de francs CFA nag lañ fa daal di sàcc. Ki ko sàcc nag nekk ab cadre doon liggéey ci boobule banque ci cadre Société Générale bu Sénégal, ñu dippee ko SGS ak ex SGBS nag. Ku ñuy woowee ci turu AD, moom ci jëmmi boppam daal dinañu koy yóbbu ca ndungu sin nag. Ki ko fa yóbbu nag di doyen des juges. Ni ki semaine bee ñu génn, nañu koy toppee rek mooy njuuj njaaj, sàcc ak lewal ak li nga xamante ne moom mooy faux usage ak faux usage en écriture. Boobu les banque nag daal dinañu gis ne rek moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw liggéey bi nga xamante ne doon na ko fa liggéey ci wàllum informatique, dafa daal di rek daal di luubal ay koppar yu bëree bëri. Moom mi nga xamante ne rek jamono ji daal dinañu koy teg loxo nag, yëf yi moom ci jëmmi boppam rek moom moo doon gérer foofa ca SGS li nga xamante ne rek moom moo ñeel virement yi, moo ko doon validé, maanaam daal virement yi jógee ko nag internationaux nga xamante ne rek yeneen banques yi ñoo ko fa noonu def. Lañ koy daal di accuser rek moo di dafa def ay opération ba noppi daal di luubal nag lu toll ci 1 milliard 911 millions francs CFA. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek xaw tuuti rek affaire am baax, waaye daal nañu koy gis ginnaaw audit interne bi nga xamante ne rek doon nañ ko def nag ci boobule bërëb. Moom moo daal di feeñal rek kàmb gi nga xamante ne rek daal dina ko fay gas, mu toll ci 139 millions yu tegal 407 mille 150 francs CFA, jaarale ko nag ci juróom-ñetti virement yoo xamante ne rek def na ko niki février jàpp août 2024. Ñii di auditeurs yi seen jëmi bopp dañoo daal di remarqué nag que ne daal di nañuy sàcc yooyu les koppar, maanaam daal mu toll ci 413 millions yu tegal 20 088 francs CFA. Laata rek ñuy def calcul bi nag, mu daal di ne ci 2 milliards de francs CFA. Waaye nag yëf yi yemul ca de. Audit ba ci jëmi boppam rek ba nag ni ñu ngi koy wéyandi, dañoo daal di gis ne rek koppar yi nga xamante ne rek daal dina ko fay jël, moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di gis nag ak yokkute lool. Ginnaaw bu ñuy sukkandikoo ci Libération mi joxe boobu li xibaar ci audition bi nga xamante ne doon nañ ko amal ni ki tey ci alxames ji, journal bi ma ngay dal di xam ne kii di AD da doon déposé nag ay fonds yoo xamante ne rek da ko doon pompé, maanaam daal da ko doon yokk lool nag ci quatre comptes yoo xamante ne rek ci yeneen banque nag la nekkoon. Waaye nag dañoo daal di lëkkaloo ak EGS ba ak bi nga xamante ne rek moom mooy compte soxnaam bi nga xamante ne ma ngay dund ca États-Unis, ak benn cabinet avocat boo xamante ne rek ne nañ frère am nag office la fa ci comptable bi. Ginnaaw nag ba ko division d'investigation criminelle di dikk daal di tegee loxo, moom frère am bi nga xamante ne rek suspect la ci mbir mi, daal dinay déclaré ne moom ci jëmmi boppam rek xamewul ko woon noonu. Ci source bi nag la mu daal di xamle, moom ci jëmmi boppam rek moo doon récupérer xaalis bi nga xamante ne rek déposé woon nañ ko ci ab compte boo xamante ne rek dañ ko doon jox kii di AD sans mu xam nag opération bi. Waaye nag la mu daal di xam ne mosul xam ne rek opération boobu nag ay sàcc moom moo ko daal di woon lox, moom moo ko daal di woon lal ci kanamu enquêteur yi. Kii di AD ne na nag la ñu koy toppee yépp rek moom moo ko daal di def, ginnaaw nag bu mu jéemee weddi nag yëf yi comme ni ko Libération waxee nag. Ba tax na nag journal bi ma ngi daal di xam ne rek dañ ko daal di limiter fonds bi nga xamante ne sàcc na ko, mu toll ci 413 millions yu tegal 20 008 20 088 francs CFA. Ñu noppi nag daal di ci yokkuwaat rek yeneen xaalis bi nga xamante ne rek ci action sociale yi la doon jugee ko, ñu daal di koy teg nag jagleel ko rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci cité religieux yi. Ba tey Le Quotidien d'information ma nga daal di xam ne que ni virement frauduleux nag depuis 2013 la woon, comme nañu ko xamle woon. Boobule dossier nag, bu ñu muytulee rek dinañu xam rek, bu ñu muytulee nag dinañu xam rek fan lay daal di mujjee, ndax nag li nga xamante ne rek daal nañ koy def nag ci ay dégâts jëm ci ay koppar ak ay yàqu-yàqu structure, du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mu am yeneen i xibaar.